Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, ndokkeel ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm ak tawfiq, taysir, dakkal ñu feebar yi ak musiba ak balaa yi. Seen mbokk, seen xarit Thierno Ahmad Tidiane Bassirou Koutanne moo ñëwaat ci bés bi, bëgg waxtaan ak yéen incha Allah ci ñaari tomb. Benn tomb bi mooy ayaat yi ñu tuddee ayatul munjiyaat ci Alquran. Beneen tomb bi mooy ayaat yi ñu tuddee ayatul hifz. Laa yu njëkk yi mooy ayatul munjiyaat. Lu tax ñu tuddee leen ayatul munjiyaat? Dafa am histoire bu ci amoon. Dañuy wax ne dafa am benn waay boo xam ne da doon dox ci àll ba yàgg, seen benn xar boo xam ne till yu bari ñu ko wër, bëgg ko rey te mënuñu ko rey. Affaire bi jaaxal ko lool. Yàlla dogal muy waaxu ba ñëw ci xar mi, dakk till yi, fekk ñu bekk ci, ñu wekk, maanaam ñu takk ci baatu xar mi benn téere. Mu jël téere boobu ubbi ko, fekk ñu bind ci laayat yi. Wax on kon laay yi moo tax till yi mënuñu rey xar mi. Laay yi ñoo téye xar mi ba till yi mënuñu ko rey. Mu jël téere bi nag yóbbu ko. Maanaam histoire bi foofu la tàmbali. Gis ne bind na ci téere bi, maanaam laay yi ku ko bind, maanaam mu yor ko nekk téere wala mu nekk ndom, neen dara du ko mënal dara, du nit, du jinne, du seytaan, du rab, du rabu àll, du dara. Moom tamit bu mu ñëwee commencé muy utiliser laay yi ba léegi moo foofu mooy ceslaayu laay yi muy wàcc ba tey. Laay yi nag juróom-ñaari laayam, ku ko bind nga koy sangoo, naan, suuru, takk, yaa xam téere wala ndomb, incha Allahu lépp ci loo xam ne ragal nga ko, Yàlla dina la musal ci barke laay yi. Laay nag dañu xaw a gudd, du mën a tudd, maanaam du ma leen mën a jàng ba ñu jeex, wante mën naa def ishaara, maanaam junj rek laay yi. Bu ci njëkk mooy qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ba mu jeex. Beneen bi wa in yurid wa in yamsaska Allahu bi durrin, ba mu jeex. Beneen bi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ba mu jeex. Beneen bi inni tawakkaltu ala Allahi, ba mu jeex. Beneen bi wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum huwa samiul alim. Beneen bi ma yaftahi Llahu linnaas, ba mu jeex. Beneen bi wala in saaltum man xalaqa samawati wal ardi, ba mu jeex. Nee na juróom ñaari laay yi soo ko bindee, nga def ko téere wala nga def ko ndomb, yaa xam nga koy sangoo, nga koy suuroo, yaa xam daal noo loo ko def, incha Allahu lépp loo xam ne ragal nga ko, incha Allahu Yàlla dina la musal ci loolu. Lu mu mën doon rek, nit, jinn, seytaane, bët, lamiñ, jaan, maanaam gaynde yi, bukki yi. Soo doon dox ci àll sax ba gaynde yi gis la, bëgg la song, duñu mën ci yow dara. Bukki yi kadalik, till yi kadalik, jaan bëgg la laal tamit du la mënal dara. Wala nit ku la bëgg fexeel, gaañ la, wala songal, wala liggéey la, wala rey la, wala bukki yu mel noonu, dara du la mënal dara incha Allah. Kon laa yooyu ñëpp ñoo ko war a am, ñëpp ñoo ko war a am. Kon incha Allah laa yi mu ngi noonu, mooy première tomb bi. Deuxième tomb bi mooy ayatul hifz. Ayatul hifz nag, lu tax ñu leen tudde ayatul hifz? Maanaam dafa am ci Alquran laa yoo xam ne dañu am baat bi ñuy wax hifz, maanaam hafiz, tur boobu. Comme sooy jàngee ayatul kursi yi, fu muy jeexee di nga fekk foofu wala yauduhu hifzuhuma. Hifz boobu, hifz lu muy firi mooy kaaraange, maanaam Yàlla dina la wattu. Laa yi ku ko yor rek, incha Allahu Yàlla dina loo ci lépp loo xam ne ragal nga ko rek, comme li ñu wax ci laayaat yi léegi, loo ragal rek incha Allah laa yi soo ko amee, yaa xam danga ko def téere wala ndomb, nga koy sangoo, nga koy naan, nga koy suuroo, incha Allah lépp lu mu fekkee ci yow rek dina ko dindi. Mooy téere bu ndaw bi rek, téere bu ndaw ni mu ndawee ci zahir nag noonu la rëyee ci baatin, ndax aayaat yi ñoo ci nekk, te laayaat yu ko gën a rëy amul. Kon laa yi tamit laa yu am solo la, ñu leen tuddee ayatul hifz. Maanaam képp ku ko yor rek daf lay protéger, yaa xam sa kër nga koy def, wala sa tool, wala sa place foo ko, wala danga koy wekk sa daaba, yaa xam daal. Laa yi njëkk jàng mooy la ayatul munjiyaat yi ak laayaat yi yépp, foo ko suul seytaan dafa jege, lépp loo xam ne day yàq rek, bu dee nit wala jinne dafa jege incha Allah. Kon loolu lañu bëggoon waxtaan tey, mooy ñaari tomb yi ci ayatul munjiyaat yi ak ci ayatul hifz. Loolu nag li ko gën a rëy amul, Alquran la.
Te laa yu am solo la, ñu bari soxla nañu, ñu bari tamit ñu koy utiliser. Kon ñu ngi ñaan incha allah ku ko soxla rek, suñu woowee ci numéro yi incha allah, mooy 77 208 28 30 wala 70 681 626 81 69. Incha allah di nga ñu mën a jot waxtaan ak yow. Kon yal na Yàlla def jàmm ci réew mi ak bitim réew, Yàlla dakkal ñu feebar yi ak balaa yi incha allah. Kon lii lañu waxoon nañ ko indi tey rek incha allah, ba beneen bés ci yeneen tomb incha allah. Seen mbokk, seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ba Sébikotane. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.